Yëglekaay yi ci i rajo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci li yéenekaay xëyee niki tey. Àddu rek ci jàmmarloo bi nga xamante ni xew na niki démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, diggante nag étudiants yeeg ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi. Diiru nag ay fana ngi étudiants yi di sàkku état bu Sénégal mu mën leen fay seeni bourse yi nga xamante ni toog nañu ay weer te gisuñu ko. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moom la xëyee ci xëtam bu njëkk. L'Observateur di ko feelu ne démb nag tàngoon na jër, diggante safara ak i deret la ñu daal di nemmeeku ci campus social, ndax nag bari na ay étudiants yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu ginnaaw bi nga xamante ni takk der yi soob nañ leen ci biir ak campus bi. Ñeenti commissaire bu police, 300 élément bu GMI bu Thiès nag renfort la ñu daal di yokk ngir fas yéene àddoog étudiants yi. Mën nañ ci wàññi nag lu toll ci 11 ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu ak i policier boo xamante ni rek bokk na ci ñooñi. Yéen kaay bi di Point ñëw ak ñu rek nag ci boobee enquête, di ko felu ne billaay université tàng na démb. Lu jëm ci wàllum crise universitaire, finance publique, cocktail molotov bi nga xamante ni toqoon na ci nopp askan wi daal dina dikkaat démb nag janoo ko ak ñii di étudiant yeeg takk der yi. Tàngoon na jër jamono ji nga xamante ni ñu ngi saytuwaat bu baax naka la ñu def ngir ut ci ab saafara. L'évidence ñëw ak ñun rek nag ci kàddu yi nga xamante ne duppee nag njiitu Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, ma ngay àddu rek ni paiement bourse yi loolee lu war la ci nguur gi fi nekk ngir gën a sàmm kaaraange, waaye fexe ba njàng mi daal di ñoŋ lool foofee ci daara gu kawe gi, di ay kàddu kii di Bougane Gueye Dany. Jamono jooje rek nag yéenekaay bi ñëw ak ñun itam addu ci lu nu mel. Khady Bali moom plaidé ngir nag ay carte yoo xamante ne dafay gaaw ñu toll la ñëpp, maanaam ñi nga xamante ne dañuy dund ak way làggu ak askan wi ñu mun leen tollale, waaye tamit soob leen ci lépp li nga xamante ne moo nekkin ak yorinu réew mi. Yéenekaay bi di Les Échos ñëw ak ñun ci audition ni ki démb Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xamante ne ñu ngi ko doon dégluwaat. Dossier bi daal dina daanu comme daal di château, waaye tamit la ci àddu ci mbir mi ak la fa duppe, yéenekaay bi moom la fësal ci xëtam bu njëkk. Beneen wàll ba mu ñëw ak ñu rek ci jàmmarloo gi am ni ki démb ak diggante étudiant yeeg ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi. Tàngoon na jir ni ki démb ci université bi, office baccalauréat ak woto yoo xamante ni jot nañ ko taal université ba. Daanaka benn journaliste sax jot na ci am ay gaañu gaañu. Source a ñëw ak ñun ci wàllum agression ak i sàcc diggante Ngor, Virage, waaye tamit Mamel ak Liberté 6, Wakam. Gox yooyu daal daanaka ñàkkum kaaraange dëgg la ñu fa daal di nemmi ko, ba tax na daal defkatu ñaawte fii foofee la ñu daal di tàmm ngir faral di amal li nga xamante ne mooy seenum yëf. Naka Walf Quotidien fàttaliku 7 at ginnaaw ba Sidy Lamine Niass génne àdduna, mu doon nit koo xamante ne kenn du ko fàtte ci wàllum taxawaay, nekkin, waaye tamit doxalin wàllum presse bi fii ci Sénégal. Lii Quotidien moom dafa ñëw ak ñun ci crise bi am ci université bi, Diomaye ak Sonko ni ki démb luñ ci àddu ca conseil des ministres. Amul kenn, ni président ni ministre, goo xam ne jot nañu àddu ci waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ne université bi ñu ngi koy dund, rawatina nag étudiants yi di sàkku boobe ba tey rek ñu fay leen seeni bourse. Mu doon ab coowal goo xamante ne yoo yor di ci ñëw ne premier ministre Ousmane Sonko engagé wu na ci ay réformes administratives yoo xamante ni dañu koy gën a yeesalaat. Waaye nag ba tey bu ñu waxee li wax li, La Tribune nag moom dafa daal di àddu rek ci situation chaotique bi nga xamante ni université mi ngi koy daal di dund. Jàmbaar dëgg mooy étudiants yi nga xamante ne toog nañu ay weer jotuñu seen payoor ci koo xamante ne ñoo fi doon xeexal ñi fi nekk, ba tax sax nag ñu taaloon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.